Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yal na Yàlla nangu sunu koor, yal na Yàlla nangu sunu koor ak sunu xeetu jaamu Yàlla yëpp yu dul koor, bi jaahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi doon waxtaan démb ci li nga xam ne mooy alwudu, muy njàpp, ak li nga xam ne mooy ngëneelu njàpp. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu démb ne bokk na ci jikkoy jullit mi saxoo njàpp saa su nekk. Bon, Yàlla na ci jullit ki gëm Yàlla muy jàpp guddi ak bëccëg, rawatina bala muy tëdd guddi. Ndax lu tax? Nen day waral cofeelu sunu boroom, waaye day waral malaaka yi nekk ak yow am ci yow cofeel. Wa yakunu fi amaanillah azza wa jalla, waaye it da ngay am sécurité sunu boroom. Omar ibnu Xataab radiallahu taala anhu, ñu ne dafa musa dem Misra, ñu ne de Saam. Nee na bi mu demee mu seen sorooru yi labbe yooyu, kër labbe yi, mu jubal foofu. Nee na ñooñu bi ñu ko séenee Omar di ñëw, ñu def ne kii ab buur la, ñu tëj seen bunt. Bi Omar ñëwee bëgg a dugg, fëgg, mënul dugg. Mu taxaw ab diir, ñu doog koy ubbil pour mu dugg. Bu ñu nuyoonteeg moom ba pare, ñu ne ko: ñun kat buñ la séenee nga ñëw, dañu jàppoon ne ab buur nga, waaye comme sunu borom subhanahu wa taala dafa digaloon yonent Yàlla Muusa ne ko na ngay jàpp, dana la musal ci ragal, rawatina boo gisee loo ragal, wala boo gisee buur, wala bu la buur wooloo nga jàpp. Mu ne Moussa digaloon ko aw nitam, muy digaloon ko juif yi pour ñuy jàpp ci yooyu jamono. Nee na moo tax ñun bu ñu la seenee ñu defe ne buur la, ma dugg ci biir gaawantu jàpp, wax suma njaboot yépp ñu jàpp. Ba ñu jàppee, ñu julli ñaari rakk. Ngir lan? Ngir Yàlla mën ñu defal sécurité ba lañ la ragale woon, bu ñëwee, boo ñëwee duñ ko gis. Yàlla def bi ñu ubbalee bunt bi, Omar bu wax ko loolu, Omar wan leen ne kat moom jullit la. Moo tax ñoom bañ ko séenee rek ñu jàpp ne buur la. Ndax lu ko waral? Nee na daraja ji sunu borom di def ci ki nga xam ne dafa saxoo njàpp. Waaw, moo tax dafay yell ci jullit bu nekk muy jàpp, waaye it di rafetal njàppam. Mu ne wa yaalamu annahu yuridu ziyadata rabbihi azza wa jalla. Waaye it kiy jàpp, kenn ku nekk lam bëgg nga am yokkute sa diggante sa borom. Mu ne kiy jàpp nag, sunu borom daf koy jéggal, sunu borom dafay nangu ak tuubam, ndax sunu borom subhanahu wa taala jaala alxuslu bil maai alaamatun li xaslihi min addunubi. Ndax dafa def màndargay raxas ci ndox, mooy ñi ngay raxasoo si booy jàpp, ndox mi di la setal. Nee na noonu lay setalee say bàkkaar. Moo tax dafay jaalu ci kiy julli wala kiy jàpp, bala muy commencé jàpp, mu wax bismillah, mu tudd turu Yàlla. Dem waxoon naa la faratay njàpp, tey ma wax la sunna yi. Mu ne sunna yi njàpp juróom-ñaar la. Mu ne ba ci jiitu mooy raxas bi ngay raxas say loxo ba ngay tàmbali jàpp, inda shuruu, ci tàmbali ba. Wal madmadatu ak gallax ndiku, wal istinsaaxu ak sarax ndiku, wal istinthaaru ak fiiru, wa raddu masxu raxsi ak delloo si masa bopp bi, wa masxul uznayni ak masa say nopp, wa tajdidul maa ilahuma, ay booy masa nopp yi na nga beesalaat ndox bi. Mu ne wa tartibu baynal faraidi, juróom-ñaareel ba mooy nga toppalante diggante farata yi nga jàngoon démb, benn farata bu mu jiitu moromam. Mu ne bon juróom-ñaar yooyu mooy juróom-ñaari sunna ci njàpp, mooy raxas say loxo ca tàmbali ba, gallax ndiku, sarax ndiku mooy def ndox mi ci bakkan bi, fiiru mooy génn bi, ak delloo si masa bopp bi ba bopp bi dem bi farata la, dellu si bi sunna la, ak masa say nopp. Waaye bëgg nañu it booy masa say nopp nga laalaat ndox.
Waaw, bu ko def jàpp Pam Ndiaye rek tayal daal di massa bopp bi rek daal di tourner laalaale nopp yi, déedéet. Da ngay laalaat ndox sa loxo yi ba pare massa nopp yi, déedéet, bopp benn yoon rek aller retour. Waaw, doy na, benn yoon doy na. Waaw, yeneen cër yi lañ lay may ba trois fois. Dañoo bëgg soo dugalee rek nga xëccaat mu génn, soo dugalee rek nga xëccaat mu génn. Dugal bi mooy sarax ndiku, fiiru bi mooy génne. Waaw.
Ñu boobu ñu koy respecté.
Waaw, am ñoo xam ne dañuy jéem a defandoo ñett yëpp. Waaw, loolu nag souvent boo ko defee rek léeg-léeg ndox mi mun na jàll, te yow sax mun na la indil ay jafe-jafe. Moo dañu bëgg boo sarax ndikoo xëccee benn yoon, xëcc benn yoon mu génn. Soo sarax ndikoo rek fiiru, soo sarax ndikoo fiiru, parce que ñaar yooyu la ñuy boole. Mu ne bu même bu leen weeru koor nii nga xam ne yow boo sarax ndikoo, am na ñoo xam ne bu ñu sarax ndikoo ndox mi lay jàll. Bu ba xam ne weeru koor yow nga xam ne boo sarax ndikoo ndox mi lay jàll, ñu mën bul sarax ndiku booy jàpp. Waaw, parce que ba ndox mi day jàll, te bu ndox mi jàllee yaa ngi yàq sa jàpp. Waaw, ah waa kay da ngay xam nga wala nga laal sa bakkan yi, sa baaraam, sa paxu bakkan yi. Aha, mu ne yii mooy yi nga xamante ni mooy sunna ci njàpp, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne na nga tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, nga raxas say loxo ca tàmbale ba, gallax ndiku, sarax ndiku, fiiru. Waaw, bu ñu gallax ndiku mooy raxas sa gémmiñ, ndax yooya kat moo lay muccal ci jëw yi ak wax yi dul dëgg yi ak wax yi nga xam ne jàppoon nga ne njort laak yu demee noonu, wax yu ñaaw yooyu daal nee na yooyoo koy dindi. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne koo xam ne jàpp nga ba àggal, nga taxaw daal di tudd ñaari baatu seede yi, mooy ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, wala wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ñaari riwaay yëpp boo jox baax na. Am ñu ko allahumma ij'alni min at-tawwabina wa ij'alni min al-mutatahhirina. Mu ne ki jàpp ba pare wax loolu rek, mu ne sunu borom ubbil na la juróom-ñetti buntu àjjana yëpp. Maanaam fekkoon na nit ki jamono boobu génn na àdduna ak njàppam moomu, àjjana la jëm. Loola yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko nettali. Mu dellu moom sallallahu alayhi wa sallam, ñu jëlee ko ci Abu Darda radiyallahu taala an, mu ne juróom a ngi nii, képp koo xam ne ñëw na ko yowmal xiyaam àndaale ko rek, mu ne dana dugg àjjana. Alaaxira ku yóbbaale juróom booy dem dugg àjjana. Ci bon juróom yi fi lañ koy jëlee yóbbaale ko. Mu ne ah bon fii lañ koy waajalee, mooy nekk ci ba ba dee di ñëw. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, la Yàlla waxoon yonent bi, jaamul Yàlla rek ba dee ñëw. Waaw, bon it juróom yooyu dañ ciy sax rek ba dee ñëw, doo ci nekk tey suba nga bàyyi, déedéet. Mu ne juróom yooyu ban la? Mu ne man xaafada ala salawaati al xams, ku wattu julli juróom, mooy sàmmonteeg julli juróom, waaye fi mawaqitihinna, ci seen waxtu, seen heure. Bu julli jotee rek nga def ko ci heure ba. Wa wuduihinna, ak seen njàpp, bu booy jullit nga jàpp. Wa rukuihinna, fekk rukoo yet mat, bañ ko def rukoy Pam Njaay rek, boo sëggee bala ngay siggi rek plongé waat ci suuf, te ñu bëri da ngay gis ñu ko def, suñ sëggee duñ siggiwaat, boobaa yàq nga rukkoo ba, ndax rukkoo da ngay siggiwaat ba taxaw. Moo tax sax ñoo la boo siggee sax boo ne sami allahu liman hamidahu rabbana walakal hamdu, da nga taxaw. Am ñu fa jàng hamdan kasiran tayyiban mubarakan fii, yaa nga taxaw. Mil samawati wal mil al ardi wa mil ma baynahuma aw kama xaalal abdu, am ñu ko fa yokk. Yooyu yëpp mooy waral léeg-léeg nga gis ko xam ne bu siggee taxaw bi day xaw a mel ne day gën a diire, fekk day bëgg yooyu yëpp jàng ko. Bu ko jàngee rek taxaw dana taxaw joon, dañu xam ne kii taxaw. Waaw, mu ne bon rukkoo ya day mat, wa sujuudahu na sujjóot ya day mat, bañ a taqale sujjóot yi. Boo tegee sujjóot suuf bala ngay siggiwaat toog tegaat ko suuf, yooyu yaa ngi indi beneen mbir. Mu ne ah, mu ne it ngay joxe asaka, ndax lu tax tayyibatan biha nafsaha, nee na asaka dafay laabal bakkan. Sunu borom dafa mel ni dafa giñ ne, mu ne ah, mu ne du def lii yii mu wax nii. Mu ne ah, mu ne kon moo ko du def? Mu ne lu ku gëm Yàlla, ku gëm Yàlla rek moo koy def. Ku gëm Yàlla mooy sàmmonteeg julli ci heure ba, mooy sàmmonteeg njàpp ya, rukoo ya, sujjóot ya, te it mooy joxe asaka. Ñu ne ko ah, mu ne waman ak te mooy woor weeru koor, wa hajjul bayt mooy aj màkk ci kaw mën ci attan ko. Mu ne ah, juróomeel ba mu ne wa addal amaana, ngay mottali kóllëre nag.
Waaw, nga delloo ko lañ la wóoloo woon, delloo ko. Ki la wóolu ba dénk la, waaye nga la bu mu xuloog yow ci lim la dénkoon. Ki la abal bu mu ci xuloog yow. Ki la lebaloon nag, bu leen ci xuloo, bu leen ci xeex. Bon, delloo lañ la wóolee loolu ba jox la ko, na nga fexe ba delloowaat ko boromam. Waaw, mu ne ko am ku ko laaj ne ko waa amaana boobu mooy lan? Ñu ne Abu Darda moo ko laajte. Mu ne ko al xuslu min al janaaba, maanaam nga fexe bay sangu saa yoo yoree janaaba. Waaw, saa yoo yoree janaaba rek nga sangu ji. Waaw, bañ a toogaale ak janaaba. Waaw, moo tax jëlee nañ ci Usmaan bun Affan radiyallahu anhu, mu ne jëlee na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ku matale njàppam comme ni ko suñu borom digalee, mu julli comme ni ko suñu borom digalee, mu ne kat nekk na di kafaara diggante morom ma ak julli ak morom ma. Waaw, maanaam tey su ma jullee gee nii, jàpp ba set julli gee ba fajar jot, bu ma jàpp bu ma bu ma ba fajar jot ma jàppaat julli gee, julli fajar, nee na loola lu ma fi defoon ci diggante bi Yàlla baal na ma ko. Tisbaar jot ma jàpp julli tisbaar, diggante fajar suba ba tisbaar jot lu ma fi defoon Yàlla baal na ma ko. Tàkkusaan jot ma jàpp julli, neen diggante tisbaar ba tàkkusaan loo fi defoon Yàlla jégal na la ko. Mu ne timis jot nga def ko, Yàlla jégal li nga defoon diggante tàkkusaan ba timis. Gee jot nga def ko, Yàlla baal la li nga defoon diggante timis ba gee. Bon, loolu day firndeel ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daal jàpp julli diggante waxtu ak moroomam, loolu dafay far ay bàkkaar. Waaw, loola mu ngi ci firnde te la waxoon ci kaw ne kat ngay wattu julli ci heure ya nga saxal ko. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dafa xëy mu ne Bilal ci fajar, mu ne ko Bilal, yow dégg naa sa tànk ya ca tapi àjjana ya, dégg naa say dàll yi, sa dàll yi ci tapi àjjana ya, sa dàll, say dàll, ma xam ne loolu say dàll la. Yow Bilal, ban jëf nga jëf ci lislaam bu yaakaaru noonu ba tax nga mën a am maqaamay dox ca tapi àjjana ya? Bilal ne ko ah, man mi de damay laab heure bu nekk, maanaam heure bu nekk damay nekk ak njàpp, damay laab bu guddee, damay laab bëccëg. Saa yu may julli ngir sama borom damay laab ngir di gën a mën a jege sama borom sama kemtal ay kattan. Waaw, du sama njàpp du toj benn yoon lu dul dem naa yeesalaat njàpp boobu. Waaw, te it du ma dem jàppiwaat lu dul julli naa ñaari rakk. Saa yu ma paree njàpp rek dem naa def ñaari rakk. Xoolal kooku, moo tax sallallahu alayhi wa sallam kenn du moom. Kooku waxul nit ñi boppam. Ki naan dégg naa say carax ci tapi àjjana ya, kooku xam nga waxul nit ñi boppam. Nit ñay jéem a gëstu di xam kan la rek, waaye waxul boppam dayoom, nit ñi xamuñu ko dëgg-dëgg. Waaw, yàlla na Yàlla xiir ci boppam, Yàlla defal ñu ak dégg ak topp bi jaahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu fasal yéene sunna.